Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax a baax, leen ziare ci weeru wi tedd yi ñu nekk, weeru gàmm. Di sant suñu borom baax a baax ci dugg si gàmm gi bismillah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah. Si ñaan lépp luñ ci def ci lu baax, Yàlla nga suñu borom nangul te fulal ñu ko, barke Sëñ Tuubaa. Kon tey leçon tey bi dañuy ñëw ci banque bi. Boo demee ci banque bi nga war a ubbi compte, ñu bëri dañuy dem ci banque bi bëgg a ubbi compte, waaye dañu xam fi ñu jaar wala li ñuy wax ak yu demee noonu. Kon moo tax ñu ma tuddee ko tey leçon bi abertura de conta, abertura de conta no banco, maanaam ubbi compte ci banque bi. Banque foofu, banque bi am na foo koy waxee ban lay ndurool, ban lay tekki, ban ñuy toog, mais fii banque, banco, banque bi lañ ci jublu, banque. Hola, hola bi dama si jum, l la. Kon léegi ma ñëw nuyoo bi ma jaaree ci fi ñuy jëlee ticket bi, nga xam ne mooy sa mot de passe, moom nga yor, numéro bi ngay yor pour mën ñu mën laa woo foofu. Kon jaar naa fa ba noppi, jërul ma ko expliqué. Mi ngi mel ni ma ñëw dugg jël ticket bi, ñëw toog di xaar bañ woo ma, ma ñëw toog ci banc bi war a expliqué. Léegi ma ñëw agsi foofu ne olá, nuyoo, eu quero abrir uma conta, eu quero abrir uma conta, eu quero abrir uma conta, maanaam dama bëgg a ubbi benn compte. Compte bi nag kon jërul nga xam compte lan la, parce que boo nee dama bëgg ubbi compte rek, dina xam automatiquement ne compte banque nga bëgg, ndax yaa ngi ñëw ci banque bi toog ci nga xam ni kooku ci wàllu banque bi lay liggéey. Mu ne la kon fii ma def ko bu xonq, kon yi ngay wax yow, yi nga xam ne moom ngay wax, moom lay def bu xonq mu bañ a jaxasoo. Léegi moom mu ñëw tontu leen ne la você está com teus documentos? Ab laaj la, mu ne la ba xam yaa ngi ak say document, say document yaa ngi moom. Bu fekkee yaa ngi moom, nga ni ko waaw, sim. Daa di ne, daa di koy laaj nag ne ko quais você precisa. Kon da nga ko tontu, wax dafa la laaj ne la você está com teus documentos, ba xam yow yaa ngi ak say document, nga ne ko waaw. Daa di ne ko nag yan nga soxla, yan nga soxla, quais você precisa. Bu fekkoonte ni fii benn document rek la wax, benn document, xam nga fii dañuy teus, teus kon yu bari la. Kon ba boobaa yow it boo koy laaj da nga naan ko quais, yan nga soxla ak ban nga soxla dañoo wute, ban nga soxla ak yan nga soxla, ndax moom ay document yu bari la laaj. Kon da nga naan ko yan nga soxla, moo tax nga ni ko quais. Bu fekkonte ni benn la rek, da nga naan ko qual, boobaa qual ngay wax. Qual, am na ñu naan qual, mais qual você precisa, qual você precisa. Mais comme que fii ay documents yu bari la, kon da nga naan quais, quais você precisa. Yow tamit nga defaat ko ab laaj ne ko yan document nga yittewoo. Mu ne la maa ngi yittewoo eu preciso do teu CPF, CPF képp ku ne fii am nga ko. RG, RG moom mooy identidade, moom la ñuy wax identidade. Mën naa ko bind fii ci kaw, ñu xam ñu bañ ko ñu xam ko tamit, ndax am na ñooy xam ne duñu la wax RG, identidade la ñuy wax. Identidade mooy identité, mooy carte d'identité, identidade. Kon fii RG bi mën na nekk, mën nañ la ko laajee identidade. Bu ñu nee la identidade nga xam ne mooy RG, bu ñu nee la RG nga xam ne mooy identidade, maanaam mooy carte d'identité, identidade. Carteira de trabalho, carteira de trabalho mooy loolu mel ni passeport, moom tamit nga yóbbaale ko. Comprovante de residência, comprovante de residência, comprovante bi maanaam genre mën na nekk facture, facture courant wala facture ndox wala facture téléphone wala lu jëm si xeet yooyu, pour wane sa résidence fi nga dëkk, nga xam ndax facture da ciy am sa numéro téléphone na asafla, da ciy am sa adresse fi nga dëkk, rue beeg, appartement beeg, bairro beeg yëpp. Bairro bi mooy quartier bi.
Kon loolu da nga koy yóbbaale. Am na ñu naan comprovante de endereço, mook de residência ñooy am, parce que residência mooy résidence, mooy fi nga dëkk. Comprovante de renda, comprovante de renda, comprovante de renda maanaam mooy sa bulletin de salaire. Déclaration de endereço maanaam luy déclarer wax sa adresse ne yow bërëb sàngam nga dëkk. Déclaration de endereço bi nag ñu bëri dañ koy jaawale ak comprovante de residência, dañoo nduroo te bokkuñu. Ndax bu dee fii déclaration di endereço bi ki, bu fekkente ne da ngaa dem ci immobiliare bi, immobiliaria moo la liyee, bu boobaa am na ci immobiliare yoo xam ne ñoom dinañ la ko defaral déclaration d'endereço, maanaam dañuy wut benn feuille bind déclaration wane ni kat man sàngam sàngam, man diw sàngam maa liyee diw sàngam sama kër wala ci appartement sàngam, dëkk rii nangam, numéro taw ci bayro nangam, maa ngi wane ni fi la dëkk, mooy wane moo koy déclarer quoi. Am na si ñoo xam ne kër gi nga dëkk, borom kër ga moo la koy bindal. Kon loolu mooy déclaration de endereço. Ak benn photo et uma photo. Fii dama jum, benn s la warta am s. Li tax sax ma def nii mooy fii dama fee bindoon duas, ndax mën nañ la laaj ñaari photo wala benn, damaa xamul benn lañuy laaj wala ñaar, mais bu fekkee benn photo lañ la laaj, ndax am na ñuy laaj benn photo et uma photo, boobaa uma photo doo am s. Bu fekkoon duas photo la, boobaa day am s. Lu tax ma ni uma wa, lu tax fii ma ni uma? Parce que photo baat buñ jigéenal la, bu fekkoon baat buñ góoral la kon fii um lay doon, um photo, um photo amul, uma photo moo am, kon uma photo. Léegi bi ñu la laajee wax la yooyu ne la yii la soxla ba noppi, fekk yow yaa ngi moom, nga ni ko nag estão aqui, estão aqui maanaam ñi ngi nii, daal di ko koy jox, estão aqui, daal di ko koy jox. Léegi moom mu àggali, nga jël bagage yi, document yi, daal di dugg ci seen système bi, xool def li muy def seen bagage yooyu, daal di ne la nag agora você assina aqui e rubrica em todas as páginas. Maanaam léegi da ngay signer fii ba noppi rubrica. Rubrica maanaam genre signature la, mais ba tey xaw naa wuteeg tuuti signature. Mën na nekk sax benn kii rek loo xam ne comme lu mel nii, mën na nekk rek benn affaire bu mel nii wala nii, comprendre ngeen, wala nga ni nii. Kon loolu mooy rubrica, mais boobaa da nga koy def ci page yëpp, bokk teg signature bi nga xam ne moom ngay signé. Loolu li mu ci jublu wane ni kon gis nga page yooyu yëpp, liir nga ko rek la ci jublu. Em todas as páginas, todas as páginas maanaam page yëpp. Daal di continuer nag ne la você cadastra a tua senha com seis dígitos. Maanaam nga cadastre sa senha, sa senha mooy sa mot de passe nga xam ne bu carte bi ñëwee moom ngay utiliser pour mën a dugg ci gab bi, jël xaalis gab bi. Mu ne la kon nga cadastre ko, yow nga tànn six numéros yoo xam ni am na ñoo xam ni quatre lañ lay laaj, ça dépend ci banque bi nga dem, nga tànn ko. Léegi nag mu ne la não pode ser tua data de nascimento, maanaam warta nekk sa date de naissance. Numéro yooyu ngay dugal, six numéro yooyu warta nekk sa date de naissance, ndax li ñu si jublu pour mu am sécurance, mu am sécurité. Et não pode repetir os números, mu ne la tamit waroo répéter numéro yi, waroo ko répéter, maanaam nga jël deux tegaat ci deux tegaat ci deux, xeet yi tamit noonu. Kon waroo ko répéter pour mu bañ a yomb daal, ndax compte banque dafa doon loo xam ne dafa war a difficile pour ku mën a sàcc numéro bi wala yu demee noonu. Daal di nag nga pare, kon nga cadastré ba noppi, mu ne la daqui uns 15 dias você vai receber o teu cartão na tua casa. Mu ne la fii ak 15 jours, 15 dias, você vai receber, di nga recevoir, o teu cartão na tua casa, di nga jot ci sa carte ci sa kër. Kon maanaam adresse bi nga joxe, carte bi fii ak 15 jours dina pare, ñu envoyé la ko sa kër.
Si courrier bi, maanaam fi ñu def poste yi ba yóbbante yeeg yooyu. Am na ñoo xam ne dañ naan la fii ak 15 jours nga ñëwaat fii si banque bi nga jël si ko. Boobaa da ngay dem foofu jël si ko. Mais bu fekkente ne dañ la 15 jours, fii ak 15 jours da nga ko jël si kër, boo demee fii ak 15 jours nga xool si boîte postale yi, di nga ko gis. Ba après mu ne la nag: "Aí você vem aqui de novo para desbloquear ele." Mu ne la boo si jotee nag nga daal di ñëw fii nga mën koo débloquer, maanaam desbloquear. Aí você vem aqui de novo para desbloquear ele. Maanaam boo si jotee nga ñëw fii mën koo débloquer, parce que carte bi lu ci ëpp buy ñëw day ñëw, dañ koy débloquer, dañ koy bloquer pour bañ ku ko jël wala ku ko for mën cee jariñu wala yu demee noonu. Moo tax ñu koy débloquer, ñu koy bloquer. Bu defee boo si jotee nga mën a ñëw débloquer. Ay gi ma wax fii mënoon na cee sax bañ a ñàkk, mais xeetu genre waxin la yoo xam ne day mel ni day mottali wax. Am na sax ma doon laaj naan ma ay yi lan lay tekki ak day yi. Foofu xam naa dinañ fi ñëw ci beneen leçon incha Allah, leeral ko lan moo waral ñu naan ay yaay yi yaay yi kaara. Kon ñu yemale foofu tey leçon bi, di leen sàkkuwaat si yéen ñaan rek, ngeen ñu dolli ñaan, te képp ku ci gis leçon bi mu dugal ko moom it partagé ko, bu ko defee ñëpp mën fee jariñu rek. Barki Sëñ Tuubaa, addiya Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.